Kay.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko ma jëm Assemblée nationale, moom la yéenekaay yi xëy di gunge. Déclaration politique générale bu premier ministre bi mu war a def tey ji ci suba, journal yépp a ngi ciy wax. Bokk ci ñoom journal Tribune mi bind ci xëtamu njëkk: ndax Yàlla, enfin Sonko takku fitam dem Assemblée nationale janoo ji ak i député am. La si ne kay ne ko ba janoo ji waalet ak ay diggéem. Source dikk ak ñun ci li war a xew tey ji ci déclaration politique générale am ba. Nee nañu fi mu war a dooree ay kàddu moom premier ministre moo di defub état des lieux ci koppari réew mi, leeral ni ñu fekkee finance publique yi, scandale yi ñu ciy wax ak scandale yi ñuy wax ci wàllu suuf si, maanaam foncier bi. Bu ca noppee dina dikk ci huit pôles de développement yi. Dana wax it ci actualité bi mu du tolluwaay réew mi, lu ci mel ne coow li tukkee ci wax ju réy ji fi Omar Diagne waxal tirailleurs yi bu yàggul. Réew mi quotidien bind ne Sonko jël na rendez-vous diggam ak histoire. Vox Populi di ñu xibaar ne moom Ousmane Sonko dana dem Assemblée nationale tey ci àjjuma ji, waaye dana fa dellu suba ci samedi ji. Li waral mu fay dem ñaari yoon moo di demub tayam bi dafay defi déclaration politique générale, bu suba bi dafay delloo ngir engager responsabilité bu gouvernement bi mu jiite ci budget Sénégal. Soleil national nañu vote sans débat moo nar a am ci adoptation budget 2025 bi, ndax dégg nañu démb Abbas Fall, ministre travail, mu wax ci télévision nationale ne gouvernement bi dana sàkku ci député ci Assemblée nationale ñu woteel ko budget bi sans débat. Loolee mooy waral ba premier ministre di delluwaat Assemblée nationale suba ci samedi ji ngir déposer fa li ñu naan question de confiance. Vote sans débat gi nar a am ci loi de finance 2025, lii quotidien nee nañu Ousmane Sonko moo ko bëggee noone. Waaj gu mu yàgg waaj ngir dem defi déclaration politique générale am moo jur lii lépp, ndax at mi mi ngi jeex te il faut que Assemblée nationale dafay woote budget déwén bi ba adopté ko laata at mi di jeex. Le Quotidien nañu place Soweto am na gan, ne premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, ginnaaw déclaration de politique générale am bi mu fa war a defi tey, dana fa delluwaat suba ngir jàllale budget bi sans débat. Walf Quotidien gis ca passage en force projet de loi finance bi. Journal bi ne nañu bu yeggee Assemblée nationale suba, premier ministre nee na bëggu ci ay càmbara ki taaweeka lawlawi. Li mu ci bëgg mooy bu yegsee rek ñu dóor mu daanu, woote ko sans débat. L'Observateur nañu bu weesoo déclaration politique générale am bi mu war a def ak vote budget bi, Ousmane Sonko dana ci teg ubbi yoon wi ñu war a jaar ngir topp ba jàpp ñu jàpp ne dañoo caxat-caxate alal réew mi. Moo waral ba ñu fas yéene samp kuréel gii di Haute Cour de justice, installé juróom-ñetti membre ya ca war a nekk ak yeneen juróom-ñetti membre yi leen war a supplier. Les Échos dolli ñu ci ne suba ci samedi ji ca la ñuy xam ñan ñooy bokk ci Haute Cour de justice gi ñuy taxawal ci réew mi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci xët mu njëkk Sud Quotidien ni waa këram yi di diingate ay dogalam ak ni ñu koy dëkkee, loolu la journal bi xëy di waxtaane, ba dañuy wax ne moom président de la République bu yàggul la fi fal kii di Samba Ndiaye, am ñu jug taxaw na di fa amee keroog mu demoon doon sargal ak njukkal tirailleurs, Cheikh Omar Diagne génn di leen xasaka xarab. Moustapha Ndiack Sarré mi porte-parole gouvernement bi ne ci journal L'Info loolee Cheikh Omar Diagne def laa xamul lan moo ko ci dugal, lan mooy ndey mu am beneen taxawaay bu wóoroo ak bi président de la République am ci tirailleurs yi. Point Actu nañu ca rajo Futurs Médias di RFM fa la ministre bi porte-parole gouvernement bi waxee loole, te yemu ca, ndax moom Moustapha Ndiack Sarré nee na jàpp na ne kii di Cheikh Omar Diagne dafa juum ba xalangu. Bi ko gaa yi laajee ndax Cheikh Omar Diagne ak wax ji mu wax ba yëngal réew mi, président de la République dana ko ca sanctionné, li ci porte-parole gouvernement bi tontu mooy bu ci président de la République waree jël ay sanction, gisuma lu ko koy tee def.
Touba Darou Salam Caro Prestige seen lait de.